Fàttalikoo yéen waa Thiès, terrain yiñ fi jot a nangu yépp, muy terrain yi nekkoon Grand Standing, yi nekkoon Mbour 1, Mbour 2, Mbour 3, ay doomi Thiès yoo xam ne ku ci ne da nga taqale jënd sa terrain di xaar par benn benn Yàlla may la loo fa def. Yooyu yépp nangu nañ ko. Pour lan? Pour séddoo ko ci seeni biir. Askan wi bi ñu déggee nangu terrain yooyu, après terrain yi ñu nangu, déggaatuñu ci lenn lu dul séddoo nañ ko ci seen biir, jeex na, jox nañ ko ñi leen neex, toog di xool ñooñu nga xam ne ñoo ko liggéeyoon. Terrain ya nekkoon Mbour 4, ay doomi aadama, ay néew ji doole ñoo ci ëpp sax, parce que ñu ci bëri dañ daan loué, ñii di taqale ba jënd fa ay terrain, ñafe mool par mool ba tabax seeni kër, dugal fa seeni njaboot. Ñu ñëw nangu terrain yooyu, anamu tey di seetaan askan woowu. Ñoom waa mairie bi waroon nañoo mën a jàppale askan wi ci métit googu ñu nekkoon, mbedd moomu ñu leen génne woon, ñoom ak seeni njaboot, mais dañ leen a seetaan. Seeni bilan mooy loolu. Depuis 2000 dañuy wax ñu ni 7 ans ëpp na loolu. Depuis 2000 ñoom ñoo fi nekk ba léegi. Ban bilan la ñu présenté waa Thiès? Ban bu dul affaire dëkkuwaay, terrain nangu, saax-saaxee, séddoo, luubal? Kenn gisul benn bilan buñ ñu présenté. Actuellement ñoom waroon nañu, 3 mois moo des ci élection yi, te ñoom seen mandat jeex na depuis 2019. Donc li leen waroon mooy ñu ñëw présenter bilan Thiessois yi, mais defuñu ko. Ñoo ngi profité ci kaw Thiessois yi, surtout les jeunes. Yéen laay interpeller, parce que ëllëg fan ngeen di tabax, fan ngeen di teg seeni njaboot? Tey Thiès amatul espace. Nangu nañu yooyu yëpp, jël nañu terrain yi nga xamante ne fa la ñu waroon a def marché, fi ñu waroon a def hôpitaux, fi ñu waroon a def même ay cimetière, jël nañ ko. Anamu séddoo nañ ko, daggate nañ ko. Fàtte nañu loolu aussi. Ñoo ngi ñëwati ci parcelle boo xamante ne mi ngi entre entrée Thiès bi. Soo ñëwee ci tableau entrée Thiès bi ba ci biir ba champ de tir, loolu yëpp 25 hectares la. Ñu bëgg ko nanguwaat tey, te ñoom subaak jàmm, mercredi 29 la ñu war a délibérer pour mën a séddoo terrain yooyu. 25 hectares yooyu taxul ñun ñu wax ko, parce que buñ ko tuddee, gouverneur war na ci def signature pour mën a luubal loolu. Ba ñu ñëwee déclarer, dañ ne 9 hectares. Même bu dee 9 hectares, askan wi yëguñu ko, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a bénéficier wu yëguñu ko. Thierno Alassane Sall, li mu yàgg a xeex pour askan wi, tey jii tey la ko gën a mën a xeex. Mi ngi koy xeex, commencé ko nag ci Thiès gii mu dëkk. Suñu mairie bi defaluñ ñu dara, defaluñ ñu dara, lijjantiwuñu tali, réparé wuñu poteau yi nga xamante ne tàkkatuñu biir Thiès, marché yi talatuñ ko, talatuñu mbalit bi. Lii ñu def nii du ci Thiès Ouest kese, du terrain yooyu kese. Ñoo ngi koy def ouest, est, ñoo ngi koy def nord. Donc loolu yépp ci Thiès la bokk. Ci woo le préfet du département de Thiès, ñoo ngi ciy woo le gouverneur de Thiès, ñoo ngi ciy woo président de la République mu wax ñu Macky Sall, parce que lii aussi ñun mënatuñu ko supporter.